Waaw, ñu ngi sant bu baax di wax Cheikh Mouhamadou Mountakha Bachir, Yàlla yàggal ko fi lool, ñaanal Serigne Cheikh mii di Serigne Saliou, suñu borom yàggal ko fi ak mboolem seen njabootu Serigne Saliou gi. Di sant bu baax nag ci tawféex gi nga xam ne Serigne bi defalaat nañu ko, ñu fekkewaat édition 2025 bi, ànd koog nag sunu papa, sunu kilifa, sunu jëwriñ sëñ Daouda Seck. Ku ne xam na ni daaw ci heure bi sëriñ bi moom la joxoon liggéey bi, ren nag mu yeesalaat ko, tegaat ko ci loxoom, ñu ñëw ànd koog moom fii ci Touba Xelkom. Waaw, Xelkom de moom bërëbu Yàlla la boo xam ni borom li tax mu sos ko, lenn ci liñ ci mën a xam mooy fexe ba delloo nit ñi ci Yàlla. Ci nan mooy nit moom mënee solo dellu ci Yàlla te liggéeyloo wuñ ko, te liggéey bi dafa am luñ ci dële muy ngërëmul Yàlla. Fii képp ku fi ñëw, li nga fi jëlee mooy ngërëmul Yàlla. Ngërëm loolu yi nag moo nu fi tax a ñëw, ndax liggéeyal sëñ Touba bala ca sëriñ bi gërëmee, ngërëmul Yàlla nga ciy jëlee. Bërëb la boo xam ni ku fi ñëw di nga defaru, di nga loolu ñuy wax ci ak tarbiya, niñ koy ni muy marele nit ak boroomam. Ku fi ñëw loolu nga fiy jëlee. Loolu yi moo waral sëriñ bi woote ko. Dégg ngeen sunu sang bi sëriñ Cheikh moom sëñ Saliou nee na bu ko leerul woon nii duñ fi liñ fi jëlee dara ci njariñ, daanaka du ko woote. Waaye xam gi mu xam ni bërëb bu fas la, loolu moo waral mu di ko woote. Ndax ku ne xam na ni tool bii ñu ne mel na ni ci tool yi ñu fi ne mooy tool bi ci gën a mag. Booy xool li fi ne ci dugub daanaka bariwul. Boo xoolee sëñ Daouda Seck daanaka li mu dépassé ci wàllu koppar rek daanaka jënd na dugub ci. Waaye sëriñ bi loolu yitteelu ko, li ko yitteel mooy ñaq wi nga xam ni moom la ñuy ñaq si ci tool gi. Ku ne xam ne ni moom mi nga xam ne mooy sëriñ Cheikh samp toolam, tool yii daanaka li mu fiy def bëgg a liggéeyloo jaam ñi ak xam ne ku fi ñëw jariñu moo tax mu samp fi dugub, mu tax mu samp fi lii. Waaye daanaka booy xool buñ doon wax naan ab commerçant la wala kuy ab businessman, daanaka boo ci doon def lii amoo loo ci mën a jëlee, amul gagne-pain amu ci. Ndax booy xool loo li ngay dépensé rek ci wàllu gasoil, ci wàllu essence ak ci wàllu économie, ci wàllu nit ñeeg loolu liñ seen dund ak seen nangam, maanaam pertement lay doon. Kon loolu day delluwaat ñoom ci wax ji ñuy wax ni fii njariñ képp moo tax ñu woo fi nit ñi ngir ñu ñëw jariñoo ko. Waaw, message bi ma leen wax mooy Xelkom dañ ciy profité ndax at mu jot la ñu koy woote, te àdduna ku ne xam na ni jeex na ba noppi, te fii moom la ñu leer ni ku fi ñëw li nga fiy jële lu ne lu leer lay doon. Ndax ñun kenn lañ gëm, moom la ñu doyloo, moom la ñu wóolu, muy Serigne Saliou. Te wax ji mu wax daa leer te daa wér. Xelkom 99 bi muy ñëw fii ci Daaru Tanzil, bi mu fi fekk jàmbaaram ja Cheikh Béthio Thioune, jàmm sëñ Saliou, li mu ko wax mooy jëf lu mooy sama liggéey, te duma jaawale jëfi kenn ak morom, te jëf ju ne xam naa la mu toll ak lañ cay fay. Kooku nag ku mën a ànd ak moom war ngaa sant, ndax war ngaa xam ni yow li ngay def am na ku ko mën a nangu. Kon ndaw ñi ak àddina sépp li ma leen wax mooy liggéeyal sëñ Touba day lu jafe la, waaye fii ku fi Yàlla dimbali nga ñëw fi dana doon lu yomb ci yow. Kon maa ngi jox message ndaw ñëpp mooy Xelkom saa bu jotatee, buñ ko déggatee, bu ñu xaar kenn soññu leen, na ñëpp buubu, na ñëpp daw ñëw te xam ne li ñuy jëlee fii mënuñu koo jëlee ci feneen, ndax Xelkom moom benn bërëb la. Moom day suñu papa, di suñu kilifa, waaye nag Serigne Saliou am lu mu feeñal ci moom, mooy ku ne xam ne sëñ Touba amul tànki ginnaaw, tànki kanam la am. Liggéey bi bi ko sëriñ bi sosee léegi.
Jëwriñ ju ne jaar na fi, te loolu day wane rek tànki kanamu sëñ Touba. Tey nag moom la sëriñ bi feeñal, jël liggéeyu ngóob mi teg ko ci loxoom. Loolu yi di leneen lu yees ci liggéey bi, muy jàmbaari sëriñ Saliou nag, di koo xam ne ni ma ko waxee ci woy ba muy doon gone ba ni mu toll, mi ngi ànd ak sëriñ bi ci di ko liggéeyal. Li may wax saa su ne rek, sëriñ Saliou bëri na ay sëñ Daouda Seck, am na ñoo xam ni bari nañ loolu ci keppaaram, mel nii te kenn xamu leen. Moom mooy dox nay leen bii fi abadin an faridu googu muy wax, saa bu jamono doxee rek mbubbi sëñ Touba yi di feeñ. Sëñ bi dañoo dox ba jamono nag mu feeñal mbubbam mii muy sëñ Daouda Seck, dafa bokk ci mbubbi sëñ Touba yi. Ndax ku ne xam na ni ko sëñ Cheikh waxee, sunu borom dalaa tegu natt nga muñ natt wa, te yàlla bu la tegee nattu nga muñ natt wa, ku ne xam na ne ndolleen la la ci defal, te ndolleen li mooy ndolleen nag mënta rëy ba weesu ñu jël liggéey bu toll nii teg ko ci sax. Xelcom moom defe naa léegi ñëpp xam nañu ni bërëb la boo xam ne lu fi waaye sàkku sunu borom defal la ko. Bërëb bu fasukaay la fii, boo fi ñëwee sax te defoo dara, loo fi ñaan sunu borom defal la ko, ndax bërëbu yàlla la. Asamaan nag nga ñëw fi waddul saw ñaq, te bakkaaru làmmiñ astafurlaa moo koy dindi, waaye bakkaaru ñaq ñaq koy dindi. Fii nag ku fi ñëw di nga ñaqal Serigne Touba.